Asalaamaaleykum mbokk yi, teel a gaawu 11 ci Saxbaan, muy weeru baraxlu ci atum 1444 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 4 fan ci weeru mars ci atum 2023. 11 bokkul ci lim yi fàtti, lim bu rafet la, konte ci gaawu bi rafet na. Li ñu ci gën a taamu mooy ku ca watu. Li ñu ciy tere ci rek wattandiku moom gaawu mooy ku ca sangu wala ku ca fóot. Ñaanuk bis bi: yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga musal ma ci seytaane mi nga xam ne danga koo dàq ci sa yërmande. Allahumma inni a'uudu bika min ashaytaani rajim. Allahumma inni a'uudu bika min ashaytaani rajim. Xadisu bis bi, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: wattandikul ñaanu ku ñu tooñ, ndax ñaanu ku ñu tooñ kiiraay doxul digganteem ak Yàlla sunu boroom. Xadis bi Buxaari ak Muslim nettali nañ ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: ittaqi daawata almaslum fa innahu laysa baynahu wa bayna Allahi xijaab. Rawaahu Buxaari wa Muslim. Waxtu julli yi: suba waxtam dana tàbbi 6h07, 6 waxtu yu tegal 7 simili, tisbaar 13h45, 1 waxtu wu tegal 45 simili, tàkkusaan 16h45, 4 waxtu yu tegal 45 simili, timis 19h17, 7 waxtu yu tegal 17 simili, gee 20h28, 8 waxtu yu tegal 28 simili. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 7h22, 7 waxtu yu tegal 22 simili, di so 19h13, 7 waxtu yu tegal 13 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.